Asalaamaaleykum gars yi, bégg naa leen, bàyyi nañ ci jàmm, man maa ngi ci jàmm baax, alhamdulilah. Dal leen ak jàmm ci seen Tech MLD Pro. Tey dama leen di wan nan ngeen di masquer seen réseau wifi, maanaam nan ngay masquer wifi bi nekk sa kër. Boo masquer wifi bi, nit mën na ñëw ci kër gi, du xam ni kër gi am na wifi, du afficher benn wifi pour wane ni kër gi am na wifi. Loolu nan nga koy defee ci sa wifi phone box. Léegi boo ko bëggee def, bu fekkee nu nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, activer cloche bi, partage vidéo yi pour chaîne bi gën a am doole. Léegi da ngay dem ouvrir sa Google Chrome wala sa navigateur. Lii iPhone mën na koo def, yeneen kii mën na koo def. Léegi boo ñëwee Google Chrome, da ngay dem ci barre de recherche bi. Boo demee ci barre de recherche bi, nga tàppe 192.168.1.1. Boo tàppee 192.168.1.1, nga def recherche. Léegi boo defee recherche, fii la lay indi. Boo bindee 192.168.1.1, boo defee recherche, fii la lay indi. Léegi fii mooy sa mot de passe admin. Fii bu fekkee mosoo changer mot de passe bi, da ngay def ci suuf nii admin rek, comme fii nii. Bu fekkee mosoo changer mot de passe, fi mu def mot de passe foofu da nga fiy def admin. Bu fekkee mës nga koo changer, da nga ciy def mot de passe bi nga changer woon, du bokk ak mot de passe code wifi bi. Léegi tamit mot de passe bi dina nekk ci ginnaaw boîte wifi bi, maanaam wifi bi nekk sa kër, ci ginnaaw boîte bi mot de passe bi dina fa nekk foofu, dina am fu ñu bind foofu ci suuf mot de passe. Après ngeen def mot de passe bi. Léegi ñun ñu def suñu mot de passe, dañ koo changé woon. Léegi usage bi mën ngeen koo bàyyi ci kaw bi, ci kaw fi mu def nom d'utilisateur boobu du ngeen ko laal, mën ngeen koo bàyyi noonu. Après boo dikkee da ngay bës s'identifier. Léegi boo bësee s'identifier fii ci sa deuxième chaîne, sama première chaîne YouTube bi MLD Pro, boobu defoon naa ci vidéo nan ngay changer sa mot de passe wifi. Mais ci vidéo bi naa leen expliquer waale nan ngeen di changer waale seen mot de passe wifi ba pare masquer mot de passe bi. Après naa leen wan boo ko masquer nan ngay connecté, nan nga koy indee ci sa wifi pour nga mën a connecté, wala nga bëgg a dugalal keneen code bi pour mu mën a connecté. Boo ko masquer du affiché ci téléphone bi, day mel ni kër gi amul wifi. Léegi ñu dem ci réseau local. Bu ñu demee réseau local, après ngeen zoom seen téléphone, comme réseau local moo nekk nii. Da ngeen di zoom seen téléphone pour ngeen mën koo am bu baax. Réseau local moo nekk nii. Boo dikkee da ngay dem réseau local. Léegi après ñu dem ci fi mu def WLAN, WLAN. Boo demee ci WLAN fii, nga dem ci configuration SS du WLAN, fi mu ci suuf nii configuration SS WLAN, ngeen dugg fi. Boo fi duggee, gis ngeen fi ngeen di amee accès ci seen wifi. Boo bësee fii mu def montrer le mot de passe, dina la wan mot de passe, sa mot de passe téléphone. Boo ko bëggee changer, da ngay effacer mot de passe bi, nga def ci mot de passe bu bees. Fi mu def montrer le mot de passe, su ma ko bësee dina la wan mot de passe bi. Après nga effacer mot de passe bi, def sa mot de passe bu bees. Léegi boo bëggee masquer sa mot de passe, da ngay dem fi mu def allumer, fi mu def cache le SSID allumer, ngeen def ko allumer. Boo bësee casser le SSID, mooy casser le wifi, comme ça tur wifi bi lay kase, tur wifi bi lay nëbb ba kenn du mën a gis ni kër gi am na wifi. Boo ko kasee ba pare, changer sa mot de passe. Bu fekkee da ngaa bëgg a changer sa mot de passe, ci suuf ngay bind sa mot de passe, nga effacer ko. Bu fekkee tamit bëggatoo def code sa mot de passe, fi mu def WAN, mooy fi mu def WAN, da ngay def pas de sécurité, dootul côté sa wifi. Léegi après nga def appliquer. Boo defee appliquer, mot de passe bi dina masqué wu automatiquement. Da nga gis ni sa wifi bi ci kaw, man dama koy bañ a éteindre ndax ñi ciy connecté dafa bari. Léegi naa ko dellowaat éteindre bi. Léegi yéen bu fekkee da ngeen koo bëgg a masqué, allumé ngeen koy def. Après ngeen bës appliquer. Boo bësee appliquer, yow wifi bi nekk sa téléphone sax dina dem. Léegi nan nga koy indiwaate pour nga mën a connecté? Comme ça boo bësee appliquer rek, boo bësee allumé, bës appliquer rek, wifi bi nekk sa téléphone, comme ça wifi bi dootul affiché sa téléphone. Léegi yow yaay dem chercher ko, dugalaat ko sa téléphone. Keneen bu bëggee code bi tamit nga dugal ko code bi. Léegi da ngay ñëw dem paramètre boo ko bëggee gis sa téléphone. Boo demee paramètre, nga dem ci réseau wifi wala wifi wala réseau internet, ngeen dem ci seen wifi, ngeen dugg ci seen wifi. Bu ngeen duggee seen wifi, ngeen dem ci ajouter un wifi. Bu ngeen demee ci ajouter un wifi, après ngeen def seen mot, seen tur wifi. Bu leen ci juum, comme tur wifi bi da nga koy dugal normal, comme ngeen def tur wifi bi ci boppam. Bu fekkee majuscule la commencé, ngeen def majuscule, bu leen juum ci dara. Tur wifi bi ngeen di def fii fi mu def ajouter le code SSID lii fii. Après ngeen ñëw ci sécurité, ngeen def ko WPA, fi mu def troisième bi, foofu ngeen di def sécurité bi, mooy da nga koo côté. Après ngeen ñëw def fii mot de passe bi ci suuf, ci suufu WPA bi nii ngeen def mot de passe bi. Léegi boo defee mot de passe, après nga def sauver. Comme ñun ñu def benn tur wifi bi.
Léegi boo bindee tur wifi bi doo ci juum. Après nga fi mu def WPA, nga xam nga boo dikkee day nekk aucun, da ngeen koy def WPA. Après ngeen def fii mot de passe bi ngeen changé wala mot de passe bi seen mot de passe wifi, ngeen def fii mot de passe bi. Après ngeen def sauver. Boo bindee yi yëpp, après da ngay def sauver, di nga gis wifi bi dina ñëw sa téléphone. Boo ko bindee, gis nga mi ngi def recherche, di nga gis ni wifi bi, gisoo mi ngi nii, wifi baa ngi nii, wifi bi ma bëggoon a masqué, gisoo automatiquement connecté wu na. Wifi baa ngi nii, kër Cheikh Mamouri, gis ngeen moom laa bindoon ci bi may cherche, automatiquement wifi bi caché wu na. Nii ngay caché sa mot de passe wifi tamit, nii nga koy dugalee nit koo xam ni bëgg nga mu connecté ci mot de passe bi nga connecté bi nga caché. Li moo nekkoon vidéo tay bi. Bu fekkee vidéo bi neex na la, bul fàtte abonné, activer cloche bi, partager vidéo bi pour chaîne bi gën a am doole. Kon gaay ba beneen vidéo incha allah.